Gagné. Ah, gagné rek, boo gagné wul ñibbisi. Gagné rek.
Non, loolu du match. Si kaw Aliou Cissé teg lu ñu soxla. Waaw, ay Gana Gueye yëpp mën nañu yëg si kaw tribune bi xaar. Waaw, Kouyaté xaar, Pathé Ciss nekk suñu milieu terrain, Pape Matar Sarr, Pape Gueye, loolu rek ñu gagné.
Ñu daal nañ ñaan Yàlla, Yàlla mel ñu ndam, ñu gagné ci jàmm ak salaam. Xam nga, Aliou Cissé tamit d'une part dañ koy blâmer benn instant, nañu na may booy chance quoi. Booy joué comme ça ay Iliman Ndiaye, kooku mu ngi toj championnat bi, mu ngi di nekk jeune talent boo xamante ne mu ngi joué neuf match xaw ma am na neuf bi et tout, affaire yooyu noonu. Ñun daal ku ñuy blâmer mooy ay Bamba Dieng, kooku tamit mun suñu mënee xaar mu xaar ñu quoi. Ay Bamba Dieng malgré def nañu plaisir, may nañu plaisir si CAN bi, dugal nañu planti, kontaan nañu affaire yooyu, mais dañoo soxla instant yi nii. Te ku soxla lan ngay def? Da ngay may booy chance, ay jeune talent yoo xamante ne yor nga leen, ay Pape Matar Sarr, ay Pape Gueye, am nga ay Nampalys Mendy, booy dañuy joué, dañuy toj. Mais daal nañ mbooloo lu ñuy wax manko wuti ndam li. Nañ ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu victoire, Yàlla may ñu coupe bi daal si jàmm ak salaam. Loolu daal laa si am lu ma si wax.
Ah, ndam rek, fàttali na si ginnaaw, xam ne moom lii ñu dese nii dañ ko gérer rek, xam ne moom li jàll jàll na quoi. Dafa juum xam naa, mais juumte bi bu mu ko defaat, bu ko répété rek li amoon mooy amaat. Na si teg loo xamante ne li gars yi xam la te ñi ne ci forme mu teg leen, mu bàyyi yooyu muy def. Loolu du yoon, moom kese moomul équipe bu moomuñu. Na teg loo xamante ne ñun ñëpp ak tubaab yeeg ñëpp, ñun suñu yoon nekku si tubaab yi, ñun suñu bopp.
Barki yaa Rasulullah, zéro ndox laa reeree ndox. Ñaari defet la am. Defetu Sénégal bi teg sama 75 000 si Sénégal pari foot. Xoolal pari foot baax ni ñu ngi deere. Suñu équipe moo ñu rey, suñu équipe nationale moo ñu rey. Lépp ak borom rasa yooyu Aliou Cissé.
Mais moom xam na ko, la lay jéem a dëgërante bopp nit ñi, moom xam na lu mu war a teg. Na bàyyi yooyu muy def, affaire ségrégation yooyu mu amul foofu.
Ségrégation noonu.
Dafa bëri, xam na ko.
Comme lan?
Yenn joueurs yi muy jël di ko imposer ci kaw joueurs yoo xam ñoo war a fubal, loolu lay bàyyi.
Comme kan?
Ah, ki mel ni Bamba Dieng war na fubal ci kaw Iliman Ndiaye. Am na loolu logique la. Dañuy wax ne dëgg, bu nekkee dëgg rek moo neex Yàlla. Ah, loolu du fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, Bamba Dieng am na droit fubal ci kaw Iliman Ndiaye, am na ko. Cheikhou Kouyaté am na droit fubal ci kaw ay Pathé Ciss africain xamul. Ah.
Kouyaté keroog def na match bu baax de.
Bu mu defee match, marqué la fa nekkee. Du teebal, du yóbbu, du def dara, marqué rek nga ne def na match.
Mais bañ ko génnee lañ dugg.
Waa non, bii bi su problème am. Problème mu centre la ak si nelaw. Mendy génn génn bu bon, loolu kese la. Ñun nag ay joueurs lañ de, dañoo bàyyi nag gis ñu toog nii di jaay café, mais ay joueurs yi mag lañu. Waaw, te si ginnaaw nag Yàlla ak yonente bi sunu café gi lañ yaakaar, te équipe nationale na bu continuer nii ñu ñëppay daanu malaise.
Aliou Cissé nag mooy entraîneur bi, comme ni mu ko waxee, moom changement moom moo ko moom. Mais waaw, mais nag tamit nay sóor population Sénégal, parce que moom dafa nekk entraîneur boo xam ni bokkul ak entraîneur yi fi mus a jaar, parce que entraîneur yi fi mus a jaar yëpp fédération moo leen tànn, mais moom peuple sénégalais moo ko tànn. Kon war na leen mën a di déglu. Waxuñu nag mu def lu ko supporters yi wax mu def ko, mais non, na leen di déglu, parce que déglu dina tax nga am lu bari. Waaw, parce que tamit loo ci mënti wax, Sénégal nit ñi bëgg nañ football te xam nañ ko. Waaw, na may tuuti nopp rek population Sénégal.
Aliou Cissé lu ñu koy lancé mooy nañ jox cër quoi ñun sénégalais yi. Moom kese moomul équipe bi. 25 millions lañ koy fay, te ñun ñu ngi nii pour ñu am salaire sax problème la, muy yàq suñuy match. Sénégal warul nekk fii sax di xalaat dañuy qualifié wala duñ qualifié. Match boobu lañ doon gagné qualifié. Billaahi waruñu woon sax xalaat. Wax naa la ko, man dama tegal 3 milieux terrain yooyu rek, na ma si dolli 3 yooyu rek. Défense bi lépp jàmm mool na.
Edouard Mendy.
Na toog si banc bi, booy bi góolu nu mu tudd sax, Seny Dieng. Waaw, kee dafa commencé dof léegi. Waaw, Edouard Mendy dafa commencé dof. Boo seetaanee ma Chelsea sax lu taxoon gars yi di ko teg banc, loolu dafa commencé dof. Billaahi dafa naagu léegi quoi, te ku naagu daanu. Waaw.
Yow suba di nga dolliwaat pari foot bi suba.
Suba barke yaa Rasulullaay dee moom ma ko gënal. Suba kañ seetaan laay def tegati.
Kon amatoo confiance ci équipe bi.
Non, du ma tegati xaalis kañ. Am naa confiance, mais xaalis bi moom mukk. Ba pare gars yi yëpp ñu jël suñu drapeau di ko joxee Qatar. C'est pas normal. Ñun Sénégal lañ dëkk, nañu joxe fii drapeau yi ñu dem. Ñun loolu la ñu am. Qatar dëkkam la, moom dëkkam la jëlee drapeau am. Ñun tamit fii la ñu waroon jëlee suñu drapeau. Loolu rek si ñu defet la.
Mais Aliou Cissé équipe bi da ko war a classé normal. Billaahi Iliman Ndiaye, soo xoolee booy Iliman Ndiaye club am moom moo fay def loolu ak loolu. Kon Iliman Ndiaye da ko war a dugal suñu terrain, du yoon muy jël Bamba Dieng di ko teg ci kaw Iliman Ndiaye.
Te booy boobu mooy def lu nekk si clubam, barki Seydina Mohamed. Beneen faute bi tamit mooy trois milieux terrain six si benn terrain te mënaluñu dara benn jour. Doyongo di def lu ko neex si milieu terrain bi. Billaahi, kii la fa indi Cheikh Kouyaté, te Cheikh Kouyaté marqué rek la doon def, yóbbul benn bal si kanam, barke alxuraanu karim. Problème mooy si milieu terrain boobu dafa war a sacrifier indi benn boy bu ndaw, ndax Bamba Dieng, kii nii nu mu tudd, Pape Gueye wala Pathé Ciss wala Pape Matar Sarr, si ñetti booy yooyu noonu kenn day yóbbu bal si kanam. Dafa war a sacrifier wu nag indi benn booy si ñoom.
Kon
Suñu milieu terrain yu ñu jot a teg moo ñu xaw a sonal, comme lu ñu joué 3-6 yi dañoo xaw a sonal, ndax premier mi-temps lu ñu seetaan suñu amoon benn 10 dinañu arrangé trop, ndax ñetti 6 yu ñu teg arrangé wu, ndax bu ñuy attaqué suñu attaque day faible, trois attaquants lañ fay fekk, ndax suñu attaqué dañoo war am benn 10 boo xam ne sax dafa war a mottali comme Gana Gueye nekkul 10 de métier quoi, moo ñu xawoon sonal match bi.
Si teg lu mu war a teg, ñu dem gagné Qatar, dóor ko score nag, score basket nag. Après nag Équateur, après bu ñu fa yeggee loolu yëpp ay détails la, mais Qatar bi da nga koy dóor score te na teg lu mu war a teg nag, te mu nekk nit mu bàyyi dëgër bopp bi. Dëgër bopp baaxul si doomu aadama. Doomu aadama bul xool ni la arrange rek ngay teg, da nga bokk ak équipe bi ñëpp, ñun ñëpp a si bokk yam. Barke Sëñ Tuubaa laa la wax, ñun ñëpp a ci bokk yam. Bu mu xool li ko arrangé rek mu ñu koy tegal. Xeetu militaire yu suufee yooyu moo bari si équipe bi. Ay Kouyaté, Gana Gueye, Nampalys, yooyu yëpp dañoo suufee, offensif ñu. Da ngay teg offensif ñu xam wala waa tamit Sénégal jëm kanam. Fu mu xam nag ñeneen ñi fu ñu xam ne ñoo xam, mais ñun suñu Sénégal bii dañoo bëgg mu jëm kanam, te xeetu militaire bi dafa suufe trop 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 trop. Ku xam football sax da ngay xam ne militaire bi dafa suufe. Gana Gueye daa suufe, dematul. Nampalys dematul. Cheikhou Kouyaté marqué la nekkee terrain bi, marqué rek, marqué, marqué rek, marqué, du créer passe, du transversal, du def dara. Ah mais daal yooyu nañ ko bàyyi te teg booy ndaw yi, Pape Gueye, Pathé Ciss, Pape Matar Sarr. Ah non, yooyu noonu yëpp du question ñetti P na teg loo xamante ne moom la war a teg. Ñooñu noonu boo yooyu noonu bu ñu duggee si milieu bi rek dara day am, mais boo jëlee milieu terrain bële na le teg ko foofu dara du fa am lu dul marqué.
Ah, joueurs yi xanaa ñu def fulla ak fayda rek, nga xam ne 11 naar yi 11 lañ, ñoom 11 lañ. Waaw, Yàlla nag ki gën a am fulla rek lay may. Ñaar ñuy xëccoo la nag, buñ leen gën a am fulla rek, loolu mooy.
Mooy comme ça Seny Dieng mun na ko teg, Diallo, booy Jacob Balde, kii nii Jacob boobu noonu. Waaw, Ismaïla Jacob, waaw, Jacob ak kii nii Koulibaly, Pegam Sabali. Xam nga soo ñu tegalee tey Nampalys moom milieu mën nañu marqué terrain bi yëpp, nga teg Pape Matar Sarr ak Pathé Ciss. Soo ñu jëlee 10, Iliman Ndiaye, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr, Boulaye Dia, soo ñu ko tegalee tamit day baax quoi, parce que loolu lañ fi am quoi. Xam nga ñu may booy sant ñu football gagné.
Mendy si camp yi, Abdou Diallo, Koulibaly, Sabaly droite, Ismaïla Jacob, am na Nampalys milieu terrain bi, Pathé Ciss, Pape Matar Sarr, Iliman Ndiaye G pointe, Krépin, Ismaïla Sarr.
11 bu ma doon indi mooy bu Diallo bu nekkee blessé wul, dafa war a indi, dafa indi Diallo ak Koulibaly ak sa teg Jacob, teg kii nii Sabali milieu terrain, nga indi Pathé Ciss, Pathé Ciss ñetti milieu. Gana Gueye moom, Gana Gueye ak Nampalys Mendy ak Cheikh Kouyaté, dafa war a sacrifier kenn di ko teg si banc bi.
Kouyaté moom dañ ko forfait, moom du jouer suba.
Kouyaté du football, kon mu indil ñu Pathé Ciss, ndax Pathé Ciss mi ngi def loolu ak loolu si clubam, barki Seydina Mohamed. Beneen bi mooy tamit Aliou Cissé moom kenn xamul lan la. Aliou Cissé xaw ma gars yi dañ koy fay, xaw ma dëgg su neexee Yàlla rek Mendy waratul taxaw si camp yi. Mendy waratul taxaw si camp yi, ndax instant bii ni Seydi Dieng moo ko si gën a nekk.
Ay jàmbaar lañ nag, parce que boo xoolee match bi passé, bon, dañoo lalal basang ci fin temps yi rek, mais waaw, mais match bu rëy lañ def nag. Waaw, match bu rëy bu neex, wax dëgg Yàlla, waaw.
Weesu loolu, ñun ñoo war a weesu marqué. Ñun ay joueurs au niveau lañ yor. Ñun yoruñu joueurs yoo xamante ne ay sampara ngeexaw la ñuy fubal wala feneen ak feneen wala puut. Ñun suñu joueurs yi au niveau lañ nekk. Wala kii bu nekkul Paris, kii mi ngi fële Liverpool, kii mi ngi Bayern wala kii yooyu dañ ko war a weesu. Mais joueurs yoo xamante ne ay football yi mel ne bene bene bene, ñun duñu bene. Ñun duñu bene, duñu Togo, duñu xeetu équipe yooyu. Ñun ñooy Sénégal, te tubaab bi dañu fonk si football bi, dañu jox cër de. Te Aliou Cissé bu continuer nii nag, barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul, sunu football bi du dem du dikk.
Yal nañu Yàlla may ndam nag.
Bëggal leen xale yi ci kër yi. Waaw, ñi mën a jënd ginaar jënd ginaar, ñi mën a jënd xar jënd xar, ñi mën a jënd pison jënd pison, ñi mën a jënd tàngal jënd tàngal, ñi mën a jënd ndox jënd ndox. Nan bëggal xale yi, xale yi rek buñ ko bëggalee rek, bu soobee Yàlla ndam dégg.